Alxuraan, bul tiit, bul jàq, bul am lenn looy ragal. Incha Allah léppay baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jirim bul yow mi lay jooy, dama ñàkk yaay tekki rakk baay. Muñal, muñal, jirim bul jooy, soo jooyee sama xol day fees. Dama toog man ba diggu njolloor, sama xel dem ci.
Ji boroomam bàyyi la ak moom, nga war koo teete, uuf ko, suturaal ko, waaye defoo ko di ko sonnal, di ko jaxaseeg baayam bi ko jur.
Xanaa xamoo ne yow yaa ko war a taxaw ba mu fàtte yaayam ji ko jur, ba saay ki xelam demee da koy ñaanal rek, waaye du jaaxle mukk. Xanaa xamoo ne bis dana ñëw nga def ne comme yaayam. Ee yow tànta, xalaatal bu baax yaag sama baay, da ngeen xam ne jirim ku koy sonal sa dundu du neex bay laa yow mit diin.
Soxna si, bàyyil xel bu baax lii ñu la wax. Yaag baayam, yërëm leen ko. Teel a ñàkk yaay dafa metti lool. Soxna si, xoolal soxna Awa Buso bi soxna Aminta Lo wàccee ab liggéey, bàyyi ko njaboot te ñu doonoon ay tuutànk. Xoolal taxawaay bi mu amoon ci ñoom, boole Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Serigne Bara ak Cheikh Mouhamadul Fadal mii doom, téye leen ñoom ñëpp ba mu mel ne moo leen boole mee. Soxna si, dafa royukaay soxna Awa Buso, Yàlla nu ko Yàlla fayal. Soxna si, xamal ne kii lu mu yàgg-yàgg da nga fekk yaayam fam ne, ndax sun borom moo ne:
Kullu nafsin zaa'iqatul mawt summa ilayna turja'un.
Bakkan bu mos dund dana faatu. Yow mii di baayam, xamal ne kii lu mu yàgg-yàgg da nga fekk yaayam. Kon mbokk yi, jirim ku mat a fonk la, ku mat a dimbali la. Mbokk yi, xam ngeen ne dund ak yaay lu neex la, waaye teel a ñàkk yaay lu metti la. Mbokk yi, ku la daan boot, daan la teete, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, bëggul nga xiif, bëggul nga mar, bis ñëw gisatoo ko, te mu leer la ne ëllëg yowmal xiyaam rek nga koy tegaat bët. Mbokk yi, loolu metti na lool, tiis na lool. Yàlla na Yàlla sàmm bépp jirim te yërëm seeni waajur bi barakat Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Naw naa la.